Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Wala dolin. Amin. Yasin. Inna a'tainaka al-kawsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñaari xeetu vidéo lañ leen indil. Kon bokk ay vidéo yu bari yoo xamante ni dañuy saboote l'islam, lu mel ni julli ak woor, te ñi koy def ñoom ñooy sufiyanke yi, ak yeneeni vidéo yoo xamante ni ñi koy def mooy ñi nga xamante ni dañuy dund sunna, waaye nag dañ ciy yëkkati lislaam ak tamit di jàngale nit ñi seen lislaam ci anam boo xamante ni anam bu rafet la. Léegi mbokk yi, laataa loolu ñoo teg vidéo yi ak tamit ñuy indi yeneen commentaire, dañuy def benn introduction bu am solo. Jullit bu ko xamee rek ni kon yii yëpp yu bon yi dina ko moytu, ba pare nag jublu ci yeneen vidéo yi nga xamante ni day jàngale lu baax. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax baada audu billahi min asheytaani rajim: wala tufsidu fi l ardi baada islaahiha. Yàlla mu ne bu leen yàq ci kaw suuf ginnaaw ba nga xamante ni dañ ko setal, defar ko, def ci lépp lu ci aju. Mbokk yi, yàq ci kaw suuf def ci bokk mooy li nga xamante ni moom mooy tax seen dundu jàkk. Yow nga koy saboote wala ngay bëgg nit ñi def di ko doyadil, ndax lii ngay def ni nit ñi buñ la ci royee day tax ñu doyadil li nga xamante ni moom mooy julli ak woor. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala daf ñu ko tere, mooy yàq ci kaw suuf. Ndax bu leen fàtte ne julli ak jaamu Yàlla yi nga xamante ni Yàlla daf ñu ko sant, suñu texe àdduna ci la nekk ak suñu texe àllaaxira. Dee leen xool képp koo xamante ni dafa lànkal Yàlla, lànkal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du am texe ci àdduna te du am texe ci àllaaxira. Léeg-léeg nag mën nga gis mu am alal wala mu am yenn bien yi, nga jàpp ne kii nii am na texe ci àdduna, te fekk ne yow amul texe ci àdduna. Ndax boroom xam-xam bi la mu waxoon lu am solo la, mooy que ne ñii nga xamante ni ñoom ñoo gëmul Yàlla ak buur yi nga xamante ni lu nekk lañu yor, ñoom su fekkoon ne xam nañu ñun li ñuy yëg suñu biir xol, ni kon dinañ jël jaasi pour jàmmaarloog ñun, pour jéem koo nanguwaat ci ñun. Loolu moom mooy xalaawatal iman, moom mooy caf kay ngëm Yàlla. Nga xamante ne nit ki booy dund lislaam bu wér, sa xol day dal, lépp loo amul da ngay xam ne Yàlla moom moo la ko xañ, lépp loo am nga xam ne Yàlla moom moo la ko jox. Ñaata ci ay nit ñoo xamante ni ñoom am nañ teraanga fii ci àdduna, li ñuy tuddee teraanga mooy xaalis ak ay bien ak lépp lu ci aju, waaye lu ndaw moom mooy waral ñoom ñu xaru, ñu rey seen bopp, wala ñu rey seen jabar, wala ñu reyaale seeni doom. Gis nga ko. Kon loolu Texe nekkul foofu noonu. Texe dëggantaan mi ngi nekk ci ngay dund sa lislaam bu wér, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom mooy texe, loolu moom mooy caf ko ngëm Yàlla. Beneen bi mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci yàqkat yi, mu ne: "Wala tusrifu, inna Allaha la yuhibbul musrifin." Mu ne bu leen yàq, Yàlla bëggul yàqkat yi. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Beneen bi mu ne: "Wala tubadir tabdira, inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura." Yàlla subhanahu wa taala mu ne bu leen pasar pasaree wala di yàq rek, yàq rek. Yow daal, yàq dafa bëri façon. Bokk na ci mooy comme ñii nga xamante ni ñoom la ñuy wax di dénoncer, mooy ñi nga xamante ne dañuy foowe l'islam wala di foowe koor wala jël sa xaalis fa nga ko war a dugal, dugaloo ko fa, di ko dugal ci ay soirée wala di ko dugal ci ay làmb wala di ko dugal ci loo xamante ni lu xaraam la. Loolu yàq la. Wala sax fa nga koy dugal dagan na, waaye lañ cay dépensé moom moo ëpp bari, loolu tamit yàq la. Yàlla mu ne bu leen ji yàq, ndax yàq Yàlla daf ko tere. Ba pare yàqkat yi mbokku seytaane lañu, yàqkat yi mbokku seytaane lañu. Kon nañu seetaan vidéo yi, yu am solo la. Suñu paree ñu def ci ay jàngat.
خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا
Salam alaikum wa rahmatullahi, salam alaikum. Mon argent. Tu peux même prier une semaine ou bien un mois. Je suis là. Si tu ne me rembourses pas mon argent, je ne bouge pas. Tu n'as pas honte? Tu n'as pas honte? Tu n'as pas honte? On me paye salaire 11 000. Maintenant, tu veux me dire que voilà que ton enfant a avalé pile. Prête-moi 10 000, je te prête ça. Et puis, me rembourser, ça devient problème. Maintenant, je viens, tu ne veux pas finir la prière. Regarde, tu vas prier jusqu'à ton crâne là va tomber. Je ne bouge pas aujourd'hui. Toi, je n'aime pas foutaise. Mais toi, salam alaikum wa rahmatullah, salam alaikum. Mon argent! Mon argent! Ça casse bien tout, mon argent! I want problem always. Tu me connais même pas.
الله هو الذي حي القيوم.
বাবা আজান দেয় নাই তো, বাবা আজান দেয় নাই তো।
মারো বাবা, মারো।
الله أكبر.
الله أكبر. آمين.
الله أكبر.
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 الله آمين.
أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الله أكبر.
ولا الضالين.
آمين.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر.
أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. آمين. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله.
الله أكبر.
آمين.
الله أكبر.
الله أكبر. اللهم ربنا الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإن لم تغفر لنا وترحمنا.
الله يرضى عليك يا ابني.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. والقرآن الحكيم. Jwafeta makamsi babu. Be mwafile na hula na mjwafeta siku ya kiyama mchola ndrongo yanyo. Ma ujwafeta mamtala. Ona mzidi. والقرآن الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, wallahi lazim, man sama xel sax génnoon na ci ne am na ñoo xamante ne nii lañu mel, donte dinañ koy gis ay benn benn, waaye nag lu baree nii moom fooguma woon ne am na, waaye ndekete am na. Dama dem Facebook, ma gis benn vidéo, ma liir ko, waaye ba ma ko liiree, ma gis ci ñoo xamante dañuy foowe julli, comme li nga xamante ne moom la ñenn ci Sénégalais yi di def. Ndekete boo demee, am na fooy dem, dafa yaatu, kon boog dafa bari. Ma continuer di xool vidéo yi, ñu may indil yeneen ñoo xamante ni tam dañuy foowe julli. Ma continuer gisaat yeneen, di continuer, di continuer. Wallahi lazim, ñoo xamante dañuy foowe julli, di foowe koor. Mbokk yi, lii gàcce la ci jullit, te lii dafay génne nit ci lislaam, ndax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy nettali ci suratu Tawba ñi nga xamante ne dañoo àndoon ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, nga xamante ni dañoo génnoon war a dem xare ji, war a dem xare ji. Am ci ñoom ñoo xamante ni dañoo féete woo woon di leen moquer, comme ñii nga xamante ni ñii ñuy def ci julli yi, ci julli ji ak ci koor gi, di saboote, naan xoolama ñii seen biiru rëy yi, lan lañ mën ci noon bi, di wax loolu. Te pourtant ñoom bañ koy def dañ doon kaf ak a fo, comme ñii di julli ak di woor di ko fowe. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala dafa wàcce aaya ne leen: "Walaqad qaalu kalimatal kufri baada imaanikum wala baada islaamikum." Ñaare yi. Yàlla subhaanahu wa taala ne leen: yéen de wax ngeen kàddu kéefër, mooy lañ doon saboote saxaaba yi. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala, loo xamante dafa sax ci lislaam, Yàlla bëggul koo xamante da koy moke, da koy reetaan. Yàlla bëggul loolu, koo xamante ni day moke loo xamante dafa sax ci lislaam, di décourager loo jullit yi, naan xoolal ñii seen biir yu rëy yi nii, ñii de mënaluñ dara noon bi. Yàlla subhaanahu wa taala ne leen: yéen de génn ngeen ci lislaam ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla. Gis nga, kon foofu ñu xamee ci ne ñooñu gëmoon nañu Yàlla, ndax Yàlla reconnaître na leen seen ngëm Yàlla, waaye jëf gi ñu jëf moom moo leen yóbbu ci kéeféer. Kon ni jàpp di tojee, noonu la ngëm Yàlla di tojee. Nit ki am na looy def, boo jàpp woon sa jàpp day toj. Am na loo xamante ni looy def, bu fekkoon ne, wala ngay wax, bu fekkoon ne jullit nga, da ngay nekk yéefar, sa jullit day toj. Loolu la ñuy wax nawaqidul islaam, mooy li nga xamante ni moom mooy toj ngëm Yàlla, mooy rekki ngëm Yàlla. Bari na lool nag, waaye lii def cee bokk, mooy al istihza, mooy di saboter loo xamante ni dafa sax ci diine. Gi nga sha'air yi, sha'air yi mooy mbir yi nga xamante ne mandargay lislaam la. Yàlla daf ñoo wax nañ ko màggal. Wa man yu'azzim sha'air Allah, gisoo. Kon dañoo war a màggal lii nii di màndargay lislaam, lu mel ni julli, lu mel ni woor, lu mel ni azaka, ak yeneen yi nga xamante ni dafa sax ci lislaam, comme lu mel ni Yàlla ak Kaaba ga ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yu demee noonu.
Yooyu kenn waru cee dugal ay fo, ay fo comme nii ñu ko gisee ci vidéo yi nii. Ñooñu noonu Yàlla ne leen génn ngeen ci lislaam. Léegi nag ñoom ñu wax naan innama kunna naquudu wa nal'ab, ñun de dañ fee nekkoon rek pourtant doon kafakaree di fo. Waaye Yàlla lan la leen tontu? Yàlla daf leen wax ne laa ta'tadiru qad kafartum ba'da imaanikum. Bu leen excusé wu, bu leen wut ngànt, bu leen wax ne man de dama bëggoon ñii reetaan rek, wala ñii daal man lii may def nii xamoon naa ne baaxul sax de, waaye dama koy def pour reetaan loo nit ñi, wala affaire comédie la ak yu demee noonu. Yàlla ne leen bu leen excusé wu di wut ay ngànt, ay prétexte. Yàlla ne leen génn ngeen ci lislaam, génn ngeen ci lislaam. Kon lii nii mooy al istihza, day génne nit ci lislaam. Yàlla nañu Yàlla musal ci lii. Lii nag li koy def, ñu koy ëpp wala boog ñu koy faral di def mooy sufiyanke yi, ñi nga xamante dañoo tënk ci tarixa, moo xam tarixatu tijaan wala tarixatu murid wala yeneen turuxu suufi yi, ñoom ñooy faral di def lii nii mi ngoog. Waaye su fekkee ne seen mbir yi nga xamante ni seen sëriñ si ñoom ñoo ko rëdd, moo xam ay bayit la, xasida wala benn pratique boo xamante ni ci seen sëriñ si lañ ko xamee, ñoom ñoo ko indi, comme lu mel ni wazifa. Wazifa gis ngeen ko fan yële passé, Oustaz Omar Sall lan lañ ko porté woon plainte ci lan? Ci li muy wax naan wazifa saxul ci lislaam, surtout niñ koy defee yépp tout, ñoom ñu porté ko ci plainte. Waaye bu fekkee ne seen mbir yooyu la ak seen xasida yi, amul kenn koo xamante ni sañ nga cee def dara loo xamante ni ñoom dañuy jàpp ne lii dafa xeeblu. Gis nga ko. Kon ñoom lan moo tax ñu wekk seen mbir yooyu noonu ba pare te ay bidaa la? Léegi nag ñoom duñu wekk li nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala moom la santaane. Moo tax mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf. Daf lay oyofal jaamu Yàlla, dafay def ci yow nga koo xamante ni dangaa sàggan, dangaa sàggan, doo am caf kay ngëm Yàlla. Li Yàlla li borom xam-xam yi di wax naan xalaawatal iman, mooy caf kay ngëm Yàlla. Nit ki da nga war a bëgg te Yàlla tax, di bañ te Yàlla tax. Am loo xamante ne boo ko gisee ñu koy def, mu nekk loo xamante ne lu bon, mu naqari la, lu baax mu neex la, mu neex la. Waaw, ba nga xamante ni li nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala daf ko santaane, màggal ko, nga màggal ko, yemu suufeel nga suufeel yooyu noonu. Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. أخي.
نعم.
فعلت أمرا استنكرت منه صراحة.
ما هو؟
دفعك لنا إلى الخلف.
اسمع لهذه القصة يا أخي.
تفضل.
ورد عن جابر رضي الله عنه أنه قال: صليت عن يمين النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء آخر وصلى عن شماله، فدفعنا وأقامنا خلفه. وهذه هي السنة في الصلاة يا أخي.
جزاك الله خيرا يا أخي.
من هو النبي الذي بنى سفينة للهروب من الطوفان؟
نوح.
برافو يارا. كم عدد بنات الرسول؟
شو يعني؟
Four. برافو أمين.
I didn't even.
أربعة. من هو النبي الذي بكى على سيدنا يوسف؟
سيدنا يعقوب.
برافو أمين. من هي مرضعة الرسول صلى الله عليه وسلم؟ برافو يارا. طيب، كم عدد سور القرآن؟
140. 114.
برافو أمين. من هو نبي قوم ثمود الذين عقروا الناقة؟
صالح.
برافو يا يارا. من هو أول من خط القرآن؟
عثمان.
برافو أمين.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. غريب، لم تذهب إلى العمل اليوم؟ لقد تركته. لماذا؟ أنا متوكل على الله وأعلم أن رزقي سيأتي بها الله. إذا هل ستبحث عن عمل آخر؟ لا، سأجلس في البيت، فكما قلت أنا متوكل على الله. أنت لست متوكلا، بل أنت متواكل. لست كذلك. ألم تسمع حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير، تغدو خماصا وتروح بطانا. نعم صحيح، لكن لا تنسى الأخذ بالأسباب، فذلك الطير خرج للبحث عن الطعام، لم يجلس في عشه ينتظر أن يؤتى إليه بالطعام. كيف؟ لم أفهم بعد. لقد فسر العلماء التوكل فقالوا: ليكن عملك هنا ونظرك في السماء، أي توكل على الله مع الاجتهاد والعمل والأخذ بالأسباب، ففي النهاية أنت مطالب بالسعي لا بالنتيجة. لقد صدقت، سأخرج غدا صباحا لأبحث عن عمل، وأسأل الله أن يسهل لي أمري. سبحان الله، لقد استجاب الله لدعائك، فشركتنا تبحث عن موظف جديد، ما رأيك أن تعمل معنا؟ حقا؟ بالتأكيد أنا موافق.
Waa mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañu ci kàccoor yi nga xamante ni saboté l'islam la ñuy def ak di fooye l'islam, ñu ñëw ci ñi nga xamante ni nag moom macha allahu taala dañoo baax ba pare seen vidéo yi am ay njariñ. Xam naa ne lépp li ci nekk ci njariñ duñ ko mën a tudd sax ci benn jotaay, waaye dinañ tudd ci ñu kéemtalaay kàttan. Mbokk yi, vidéo bi ci jiitu mooy waa ji nga xamante ni mi ngi taxaw di julli, di julli, waaye nag julli gi muy def nii jàngale la ci jublu. Loolu lu am solo la, ndax image yi nii su fekkoon ne tey da nga koy wax nga image bi moom mooy nekk loo xamante ni lu ëpp solo wala mooy gën a mën a jëriñ que wax ji nii, ndax image dafa am loo xamante ni daf koy def ci nit, nit ki muy xoolaale di dégluwaale. Léegi dafa taxaw di julli, kenn ñëw taxaw ci wetam, naka noonu keneen ñëw taxawaat ci beneen wet wi. Léegi nag mu def fa jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme moom mooy imam, ndax dañoo tere nit ki moom kase mu nekk imaamu kenn nit. Déglu leen bu baax, nit ki warul nekk imaamu kenn nit taxaw ci kanamam. Kon boog ñoom ñaar seen rang jubul, taxawandoowuñu ci benn sàppe, kii taxaw fii, kii taxaw fii. Loolu nekkul jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su fekkee ne nag ñett dafa ñëw, keneen dafa ñëw mu ñetteel leen, su boobaa kenn ki day avancé muy imam bi, ñaar ñi dem ci ginnaaw def sàppe. Loolu la ko jàngal foofu noonu ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàttal. Léegi ñu ñëw ci beneen vidéo bi, muy vidéo wu ñaari waay yi nii ñu nekk di wax lu am solo. Kenn ki dafa ñëw ne: yow axi, yow mbokk, la moo tax demoo liggéeyi tey? Mu ne ko: man liggéeyiwuma, bàyyi naa liggéey, damay def tawakkul ala Allah, tawakkal ala Allah, damay wàkkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko: ah, am nga beneen liggéey kon? Mu ne ko: déedéet, nee naa la fii laay toog ci kër gi, damay wàkkirlu ci Yàlla subhanahu wa taala, du ma liggéeyi, du ma dem, du ma liggéeyi. Mbokkam mi ne ko: déedéet, wàkkirlu woo ci Yàlla de, waaye kon boog da ngaa sàggan, loolu nekkul wàkkirlu ci Yàlla. Li nga def nii, toog bañ a liggéeyi, nekkul wàkkirlu ci Yàlla, mooy wekku ci Yàlla. Ndax Yàlla moom moo ñu wax ne: wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu. Loolu man maa ko ci yokk nag, lii nii may wax ni Yàlla moom moo ñu wax ne ñu ku wàkkirlu ci Yàlla, Yàlla doy la. Xam naa ne moom foofu la foo kon boog ay yu mel noonu des fois ku xamul mën na koo nekk loo xamante ni ni mu koy firee du noonu. Léegi nag mu ne mu tari ko benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu wax ne picc de bu xëyee biiram dara du fa nekk, waaye bu gontoo dem day biir bi day fees dell ba mu indaaleel sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay doomam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu fekkoon ne doon ngeen doon wàkkirlu ci Yàlla comme ni picc di wàkkirloo ci Yàlla, ni kon seen wërsëg dina ñëw daal. Ndax picc buy dem, Day nekk koo xamante ni day xiif, dara biiram dara du ci nekk, waaye buy gont di ñëw dina indaale biir bu fees ba sax léeg-léeg mu jox ci doom ji, bu dee dafa yore doom ji ndaw. Léegi nag kooku ne ko waaw, xadis bi nga wax ni xadis bu wér la, waaye nag borom xam-xam yi firi nañ xadis boobu noonu. Mu njëkk ko wax sax ne ko picc moom xëyul xëy toog, déedéet, waaye dafa génn kaafam dem di wëri lu mu lekk. Kon mi ngi def ay asbaab, mooy sabablu, mi ngi sabablu. Yow tamit génn bi ngay génn dem liggéeyi, loolu mën naa ko ci yokk, loolu sabab la. Léegi nag mu ne ko picc dafa xëy dem toogul, kon nag yow da ngay xëy nga dem, mi ngoog. Léegi après mbokkam bi ne ko ah macha Allah, ànd ak moom ci wax ji ne ko suba de dinaa dem jëm liggéeyi, dinaa dem liggéeyi ji. Xam naa ñu ñëw ci beneen vidéo bi. Waa mbokk yi, xam naa beneen vidéo bi nga xamante ni ñaari xale ñoo ci nekk, am kenn koo xamante ni mi ngi leen di defal musaabaxa, mooy rawante, mooy njëkkante. Bii nii lislaam daf ko yoonal, bii moom amul benn problème. Nga xamante ni dangaa teg sa xaalis wala loo mën ci teg, nga jël ñaari nit wala ñetti nit wala yaa xam, nga ne leen ay question laa leen di poser comme genre génie en herbe, képp ku trouver mu jël lii nii laaj bi may laaj. Te laaj yi mu leen laaj nii laaj la yoo xamante ni wallahi lazim laaj yu am solo la, ndax lépp daanaka mi ngi ci alquranul karim wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nii ku déggoon arab ba mën koo jëriñoo dina am solo lool, dina am solo. Wala sax bu fekkee déggoo arab nga dem ci keneen mu firil la ko, mi ngoog. Waaw, mais mu nekk daal yu am solo. Kon lii nii lañu war a njëkkante, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuun, ci lii lañu war a rawante, waaye déedéet nekkul ci lële ne nga xamante ni moom lañ fi njëkk a wane vidéo yi nga xamante dañuy saboote julli ak di saboote koor ak yu ci aju. Beneen bi ñuy dénk sénégalais yi ci jamonoy weeru koor wii ñu nekk nii, ñu bañ cee sànk suñu koor ci lan di seetaan loo xamante ni al istizala mooy sabote l'islam. Sabote l'islam yow sax mën nga ci jëlee ay bàkkaar, parce que nit ki Yàlla subhanahu wa taala li mu ko digal mooy bu fekkee dafa gis lu bon fu ñuy sabote l'islam wala lépp lu bon rek, na nga ko dumóoyu, soo fa toogoon na nga fa jóg. Gis nga ko. Kon yow mi nga xamante ni yow yaay seetaan télé wala portable wala écran wala lu mu mënti doon, nga gis fu ñuy sabote l'islam, defileel demal feneen foo xamante ni dañuy yëkkati l'islam di la jàngal sa diine. Loolu moom mooy tax sa.